Thierno Ali Sy daal dina tekki ndombo tànkam, moom mi nga xam ne moo nekkoon remplaçant wu Abass Fall ci biir Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xamante ne ni bukki bi nga xam ne matt na Barthélémy Dias matt na ko. Moom ci ay waxam, pour mettre le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko à l'aise, daal dina tekki ndombo tànkam, donte nag amoon na condamnation définitive boo xamante ne nii nee na ci affaire famille la woon, la ko dalee woon, waaye buggul des biir Assemblée nationale ak ñoom ñi nga xamante ne nii Pastef loolu la ñu prôné, jub jubal jubanti. Moom muy des biir Assemblée nationale, ñu koy xoolee bëtu ne kii am na condamnation définitive. Bu boobaa mën nañu dugal ci loxo yi, ci bëtu doomu aadama yi wala ci xelu doomu aadama yi ne ñii dañuy def deux poids deux mesures, parce que mënuñu bañal lii Barthélémy Dias, moom mu nekk membre Pastef, nekk remplaçant Abass Fall, am condamnation définitive, muy des ci biir di siéger biir Assemblée nationale. Et pour éviter loolu, ki nga xam ne moo di Thierno Ali Sy daal dina tekki ndombo tànkam ci biir Assemblée nationale, nee na pour mettre à l'aise le premier ministre ak ki nga xamante ne nii moom moo di le président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Lii mooy xibaar bi nga xam ne rot na démb, ginnaaw bi nga xamante ne nii fan yëpp nit ñaa ngi coow di wax ne Barthélémy Dias sax ba ci moom ci jëm boppam, ci biir conférence de presse am bi, nee na nañ xool bi Assemblée nationale ndax man rek man maa ci nekk koo xamante ne nii, man rek maa ci nekk koo xamante ne nii am naa condamnation. Bëri na ay ñoo xamante ne ñu ngi biir Assemblée nationale, am nañ ay condamnation. Am na sax ñu wax ne même Déthié Fall, su fekkoon ne naroon na remplacer ki nga xamante ne nii moom moo di Barthélémy Dias, moom Déthié Fall am na condamnation définitive bu tukkee ci Cour suprême. Lii moom mooy xibaar bi nga xam ne rot na. Ki nga xam ne moom moo di Thierno Ali Sy daal dina tekki ndombo tànkam, ginnaaw bi nga xamante ne ñëwoon na biir Assemblée nationale pour wuutu ki nga xam ne moom moo di Abass Fall.